Kaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Penda Ba borom yow gannaaw yaa ngi campagnal Macky Sall, moom justice campagnal na ko ba yóbbu ca kaso ba. L'Observateur tax nañu moom Penda Ba di ndaw si dëkk Agnam defoon ab vidéo dugal ko ci internet bi. Ca vidéo ja mu ci doon tontu benn waaye dem ba ëppal ca wax ja, di daggi saaga yu bon di teg ak di wax waxi kàddu yu bot di konte ci wàllu xeet. Gannaaw ba ñu ko jàppee ca sali ñax-ñaxal ga mu ñoqale ji woon te neng Marie Louise Ndiaye bu L'Observateur nee nañu ci yéenekaay bi démb la ko doyen des six dóor mandat dépôt, ñu jël yóbbu ca kaso ba. Penda Ba wala bokk Lady ni ñu koy woowee, kaso ba fa la fanaan démb. Fa ñu jaarale Ulay Maane, jaarale fa Baara Fall di xale bi dëkk Wakaam, fa la ñu ko jaarale moom Penda Ba démb ca kanamu siis ba. Baalu naaq, jéggalu na, dem na sax bay sàkku ci enquête kat yi ngir ñu xool vidéo bu Assane Diouf bi mu doon tontu, waaye loolee lépp terewu ko fanaani kaso. Keneen ku kaso di yoot, L'Observateur nañu moo di waykat bii di Ami Collé Dieng, ne moom it kenn demul mu des. Ci internet bi fa la jaare ci groupe WhatsApp lu ne mu yekk ko Macky Sall. Nee na Macky Sall unku la, saay-saay la, dafa gëme xërëm far wax ja teere ji ci réseaux sociaux yi ba tax ñu koy toppee offense au chef de l'État ak diffusion fausse nouvelle. Tey jii la ko doyen des six bi war a déglu, moom ak waa ji di Amadou Seck di manager bu Bakka Niang. Libération nañu article 80 bi moo leen rey ba ñu dee, moom le procureur de la République génne teg ci taabal ji. Yéenekaay bi dañu gone ak añam gi mu di Penda Ba ma nga ca kaso ba. Kii di Ami Collé Dieng tey la ko fa war a fekki, moom it mook ñi mu àndal ndungu sin la ñu jëm. Lu jëm ci wàllu yoon ba tey ak musiba mbaba kumba ma xewoon ci stade Demba Diop, Le Témoin nañu enquête baa ngay wéy ba moo waral ki jiite supporter yu Wakaam yi jàpp nañu ko ak benn boy buy football Union sportive bu Wakaam. L'Observateur nañu Jibril Gueye la tudd, moom suwóoru Wakaam boobee, moom ak président supporter yi di Mamadou Timéra mu nga ñu tëyee ca police centrale. La Sénégal nañu ñi ñu teg loxo ci mbir mi te ñu dëkk ca Wakaam ëpp nañu ñaari nit. Gars yi commissaire Cheikh Dramé yi mu di waa sûreté urbaine jàpp nañu 10 nit te ñoom ñëpp dañoo jàpp ne seen loxo génnul ca la xewoon ca Demba Diop. Neexi tubaab di Abdoul Mbaye mi doon joyanti ci législatif yi ba far weng xëy na saf sàpp ci yéenekaay yi. Enquête dina kay nañu moom Abdoul Mbaye moo ko coalition li loon da enquête dina kay nañu moom Abdoul Mbaye moo ko coalition li leen dal ci wote législatif yi, li leen dal ci wote législatif yi duñu ko gaaw a fàtte. Enquête dina kay nañu moom Abdoul Mbaye moo ko coalition li leen dal ci wote législatif yi duñu ko gaaw a fàtte. 14 207 voix la ñu am, mataluñ sax 1%. 47 listes yi woon ci législatif yi, Abdoul Mbaye ak ñamu àndaloon ñoo jël 40e. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, Abdoul Mbaye nañu fa woote yi dafa bari woon ay njuuj njaaj ak i labaj, ndax ca ministère de l'élevage gaa yi ci nguur gi dañu faa defoon benn centre boo xam ne militant ngi Benno Bokk Yaakaar yi kese la ñuy jox seen identité. Njiital acte di Abdoul Mbaye tegal ñu ci ne nañu sant Abdoulaye Wade bu baax a baax te gërëm ko, ne bu ñëwul woon wàcc ci géew bi sëmbaxloo bokk ci campagne bi, kon lambay dina fi gën a ñaaw ba ñuq. Abdoul Mbaye ne donte sax ànduma ci Abdoulaye Wade ak ni mu yore woon réew mi, waaye du tee ma nangu ne Abdoulaye Wade démocrate bu mag la. Njiital réew mi di Idrissa Seck xëy na wax ci Walfadjri ba ne sàyyi baaraam ya, nee na Macky Sall bariwul ay soppe ci réew mi, ndax 49% yi mu amee mooy wane ne tojul fànn, dafa minoritaire. Idrissa Seck ne bu ñu liggéeyee te farlu ci def ko na mu ware, présidentielle yi 2019 yi Macky Sall bu amee sens dëgg deuxième tour la ñu ko jëme, bu ko amul nag du fa sax yegg. Ñu yegg si ci L'Observateur xooli lay bëgg a yegg ca kanamu Conseil constitutionnel. Bi leen journal bi élection législative yi woon 30 fan ci weeru sulet, gaaña ñoo nga ca prolongation ya, te ca kanamu juróom-ñaari suisse ya ca Conseil constitutionnel fa la ñu koy doxalee. Xeex ngir xëccoo ay toogu. Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg ñu neenal, maanaam annulé wot ga woon ca Touba, maa ngi ko Taxaw Sénégal bëgg ñu annulé wot gi woon ci Ndakaaru, Kaddu Askan Wi bëgg ñu annulé wot ga woon ci Abidjan ndax nee nañu jaarul ci yoon. Recours yi gaa yi joxe bu sottee, journal bi nañu mën naa soppi lu bari ci résultat yi ak ni mu tëddee. Nañu tëjee ak aji màkk gi. Le Témoin nañu yëf yaa ngi bëgg a jéggi dayoo, ndax privé yi laxas nañu jaan ci aji màkk gi. Laxas goog aji màkk yombatul, da ngay yor sa 5 million sax doo mën a dem.
Waaw turandoo karo bu baax.